C'est quelque chose très dangereux. Donc tey pour affaire yooyu mën a jeex, sénégalais yi ñoo war a am comportement boo xam ne nii tey dañu ko war a am envers les enfants, parce que tey xale yi ñoo fi nekkaat. Tey góor jigéen ya nekkoon 2008 màgget nañ, dem nañ seen yoon. Góor jigéen ya nekkoon 2019, 1880, màgget nañ, dem nañ seen yoon. Góor jigéenu 2026 yi dañ fiy jóge, góor jigéenu 2050 yi ñëw, góor jigéenu 30 yi ñëw. Léegi nag soo bëggee loolu jeex, da nga koy commencer ci xale yu ndaw yi, dog leen, yar leen, éduquer leen. Ousmane Sonko dafa wax benn wax bu am solo, ñëpp di dal ci koom. Yow xam nga ne man politique ma, ànduma ak Ousmane Sonko, topp ma Ousmane Sonko, xaw ma Ousmane Sonko. Man Macky Sall sax ganu ganu moom laay wax. Waaye Ousmane Sonko dafa wax benn wax boo xam ne nii tey dafa am importance. Sénégalais yëpp jóg di ko xas naan dafay défendre góor jigéen ñi. Défendrul góor jigéen ñi. Ousmane Sonko dafa am lu muy xeex te nit ñi xamuñu ko, parce que sénégalais émotion lay demee, waaye du demee xel. Tey Ousmane Sonko, tey coow li ñu yëkkati, góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, su waxee wax ji nit ñi dem focus ci leneen. Tey góor jigéen ñi dinañ tal leneen lu dul di gën a propagande, parce que Kaliphone, loo bañ nit ñi yëg ko, loo bañ mu siiw, loo bañ nit ñi doxale ko, bu ko siiwal. Tey am na koo xam ne mi nga ca village, xamul luy góor jigéen. Tey boo ko waxee luy góor jigéen, ñu ne mu ne luy góor jigéen, mu ne ñaari góor yi tëddante guddi gi jot. Te ñun suñu culture Sénégal, amuñu culture góor gu ne am sa néeg. Benn néeg la ñuy bokk. Dañuy dem ba Amérique gi sax, da nga fiy gis tey Amérique gi nga xam ne am fi néeg yomb na, am fi loo ko fay yomb na, da ngay gis 100 sénégalais bokk benn néeg. Bu guddi gi jotee, ñoom ñëpp fajar gi seen tuba yi tàng, ñoom ñëpp ku ne di ko riisante, te duñ ko tey, te duñu ay góor jigéen. Europe boo demee tey jii, sénégalais yi ñu nga fan tëdd nelaw di bokk benn néeg. Te xam nga ni góor bu sa yaram tàngee guddi gi mën ngaa gént. Fajar gi góor ñi bu ñu yeewoo seen mburu yi danaan bëri ci seen tuba yi. Donc tey ki nga xam ne mi ngi ci àll bi, xamul affaire góor jigéen yi, liggantuwul yëfi góor jigéen, bu duggee ci TikTok bi am góor jigéen, indil góor jigéen, day taxaw ne lan mooy góor jigéen, ñu ne ko mooy ñaari góor yi tëddante. Kooku yow xel mi nekk ci yow Kaliphone ba yow loolu seexlu nga koo def, kooku mën naa bañ a am xel moomu. Guddi gi jot, moroomu góoram tëdd ci ginnaaw, mu tëdd di nelaw, gént bagaasa bi ne bërët, mu ko koy riisu. Loolu mën na propagande yi fii. Donc du question coow lii ñu koy coow moo koy fay. Coow li xam nga lan moo koy fay? Ku ne yar sa doom, éducation de base. Am na yar yoo xam ne boo ko yaree sa doom tey jii lii du ko nekk. Yaral sa doom ne ko góor nga, xamal ko ni góor nga. Soo gisee sa doom muy def yëfi jigéen, nga teel koo tëgg pes. Góor bu dammee loxoom nii nii, wiccax loxo bi ne ko nii, nga ni ko tey ne ko lii yëfu jigéen la. Soo gisee góor gu ànd ak ay jigéen, nga ne ko lii du yëfu.
Doguma la. Gars yi ñëw leen ñu ndogu. Ah, fii si France ndogu jot na yaa de cela 5-7 minutes, macha Allah. Sénégal xëy na si kanam di ngeen ndog, Amérique it xëy na si kanam di ngeen ndog. Léegi mbiru góor jigéen ci Sénégal, lan nga yaakaar ni moo koy promouvoir? Simbkat yi la, woykat yi la, bongomaan yi la, si daara ji fu ñuy jàngee daara? Fan nga yaakaar ni la góor jigéen di gën a mën a sosoo ci biir Sénégal? Parce que actuellement moom am na fa doole. Ñii di def seeni tour di woo góor ñi ñu leen di teel seen saak moo koy dooleel. Est-ce que jigéen ñii di am xew di woo góor ñi ñëw di leen di toggal ay mbaxal ak i kenn xamut, est-ce que looloo koy dooleel? Lan nga jàpp ne mooy dooleel góor jigéen Sénégal, Sëñ Pape?
Kii dooleel góor jigéen bu mag a mag bi biir Sénégal, doolekatu góor jigéen bu mag a mag bi biir Sénégal, ki nga xam ne bu sañoon chaque jour ñuy tudd góor jigéen, bu sañoon góor jigéen du jeex biir Sénégal, te bu sañoon gay paraat am biir Sénégal, góor jigéen ñi taxaw sol seeni ndoket, sol seeni robe, moom mu sol garamb bu lebu, ñu musóor ko, takkal ko ay nguu ko, mu takk 100 sërëg, 100 fer, ñu koy woyal aye ndaw rabbin lebu yee ko moom Sekk Njaay ak Aatumaan Njaay, muy tas ay sërëm di wiccaxu, ndax moom loolu la bëgg. Du kenn ku dul Mame Matar Gueye Jamra. Waaw.
Ah, sëñ bi nag génnal foofu nag.
Ah, ci turam laay jaar.
Góor jigéen depuis deux
Dama ne la.
Kooku depuis 2009 mu ngi xeex góor jigéen, nga ne kooku mooy doole.
Dama ne la, déggu leen ma de, damay jaar ci turam de. Yéen sénégalais yi nekk ci live bi di seetaan yëpp, bu ngeen dul ay naafiq.
Li ngeen xam ci góor jigéen yépp moo leen ko wax. Kaliphone, sénégalais yi, dama koy wax, dañu amoon culture bu baax. Man xam nga ni man defuma ak sénégalais yi nenn ñenn ñi, waaye bu dëgg jotee dama koy wax. Kaliphone, maa gënoon a mën a taxaw fii ne leen bàyyi leen Djiby Dramé, bàyyi leen Pape Cheikh Diallo, yéen sénégalais yéen a gën a bon, yéen a nangam, yéen a nangam, parce que ñëpp ci loolu lañ ma doon xaar. Waaye dama ne li ñu def du dëgg, du yoon, ànduma ceeg ñoom. Man xam nga ni fu ñu laalee góor jigéen ñi say naa tëggal leen Bercy, waaye bii ànduma ci, moo tax déggoo ma ci, ànduma ci, parce que mënumaa fekk ngay nekk góor jigéen di def sa yëfi góor jigéen, yamale ko ci sa bopp, mais doo dem fekk ay innocent yoo xam ne nii duñu ay góor jigéen wala ñu ngi toog toppatoo seen bopp, nga am sa feebar di leen ko wàll. Loolu crime la, te man duma ànd ak nit koo xam ne da ngay def lu bon, parce que man duma def lu bon, duma def katu lu bon. Mais dëgg dama koy wax, sénégalais yi lu ñu xam ci góor jigéen, kiy liggéeyal góor jigéen yu mag yi ci àddina bi yëpp biir Sénégal mooy Mame Matar Gueye, parce que moo xamal sénégalais yi drapeau góor jigéen. Sénégalais yi dañoo xamoon drapeau góor jigéen. Sénégalais yi drapeau góor jigéen bii ñuy wax drapeau góor jigéen, drapeau de la paix lañ ko xamee woon. Sénégalais yi drapeau bii ñuy taxaw naan drapeau góor jigéen la, drapeau de la paix lañ ko xamee woon. Dañ daan toog sax ba sëriñ yi di ko téye. Sëriñ Mansour Sy borom daara ji mës naa téye drapeau bii, téye ko. Boo duggee ci Google bii di nga koo gis, te drapeau de la paix lañ ko xamee woon, jàmm lañ ko taxaw na jug ak l'islam, drapeau de l'islam la, ñëpp xam ko ci la paix. Mame Matar Gueye moo taxaw téye drapeau arc-en-ciel bi naan la bleu bi mooy lesbienne, weex bi mooy gay, nangam mooy gay, mi ngi nii. Mame Matar Gueye lu xale yi xam ci góor jigéen tey, góor jigéen bu bari. Yéen ñii seetaan nii, kan moo leen xamal luy góor jigéen? Yéen ñii seetaan, bu ngeen naafiqul, yéen commentaire wax leen bu may fen, nee leen ma mbaaye da ngay duul. Mame Matar Gueye mooy taxaw bu sénégalais yi nekkee ci xiif du génn, su genn sénégalais yi nekkee ci mar du génn, sénégalais yi bu ñu leen di rey, étudiants yi barki démb lañ leen rey, Mame Matar du génn, sénégalais yi bu ñuy dee ci gaal yi du génn. Moom yàkkamti na ñu tudd ni affaire góor jigéen, mu génn kanamam googu muy mel ni accaawele. Xam nga accaawele mooy ki doon way mi wooni mi wooni na di keccaado komiri bi mbam. Yaa ngi koy fàttaliku, waykatu tukulóor boobu. Mame Matar Gueye génn kanamam gu xam googu muy mel ni màggetu lawbe bu xeesal ba retraité, musóoru nag toog naan yor naa liste, te liste boo xam ne ñaari xaritu góor jigéen dong nga ci am, Mame Matar, muy Jamil Bangoura ak Jaaji Diouf. Ñaar ñooñu rek nga xam ci liste bi. Nee naa la tey boo génne woon liste góor jigéen ñi, Mame Matar, sant Gueye moo ciy jiitu ak sant Jaañ ak sant Diop, ñetti sant yi ñoo ciy jiitu. Mais Mame Matar topp nit ñi góor jigéenoo, góor jigéenoo, góor jigéenoo. Moo tax Ousmane Sonko nii mu la def, soo doon gor yow Mame Matar Gueye, da ngay xaru ji wala nga dem ba armeeru betuwaar ya fekk sa maam ya fa ñu tëdd, nga sulleeku suulu ci seen wet, parce que Ousmane Sonko daf la toroxal toroxal goo xam ne musuñu koo toroxal doomu aadama ci kaw suuf. Ndax toog jàpp doomu jàmbur yi ku ne waaw diw góor jigéen la, diw nangam, te yow góor ji nee naa la xaalis lay wut. Nguuru Macky Sall la fi nekkoon, nguuru Abdou Diouf, nguuru Ablaye Wade. Saa bu coowu góor jigéen jibee, Mame Matar Gueye génn, ñu woo ko ci suuf jox ko xaalis, lobby yi jox ko xaalis. Waaye nguuru Sonko bi amuñu lu ñu joxe. Sonko ak Jomaay jub jubal jubbanti la ñu woote. Ku yor sa liste di ko tiitalaatee gouvernement bi, ku yor sa liste di ko xëbalaatee, foog ne dañ lay woo di la jox xaalis, duñ la ko defal. Yow Sonko dalaa duur kurpeñ bu la bett, parce que nii nga daan def di nappaate nguuru Abdou Diouf, nga naan yor naa liste, yor naa nangam, su ko defee ñu woo la ci suuf jox la xaalis. Nguuru Jomaay ñu woo la jox la xaalis, nguuru Ablaye Wade ñu woo la jox la xaalis, nguuru Macky Sall, Macky Sall sax àndul ak yow waaye da lay yërëm, woo la jox la xaalis. Nga ne xaaral ma dugg ci nguuru Sonko bii defee noonu, Sonko taxaw jàkkaarloog yow ne la hey, sa traiting yooyu ngay def, sa menace yooyu di menacer naan yor naa liste damay joxe xaalis, ñun duñ la ko defal. Sécurité boobu ñu la jox sax dañ koy xëcc delloo si ko. Looy doyee sécurité? Yow Mame Matar kenn dóoru la, yow Mame Matar kenn xasu la, yow Mame Matar kenn nangamu la, nga taxaw ñu naan la dañ lay indil. Yow looy doyee sécurité? Yow nee naa la bala ngay kontaan ñu tudd yow, boo sañoon tey góor jigéen du jeex Sénégal, te boo sañoon yow Mame Matar ñu xëy ñu ne bés bii góor jigéen ñi dañuy def défilé gay parade, nga sol sa robu nguuka lébu yi, ñu defaral la nguuka lébu yi, takkal la ay libidoor ci sa bopp bi, defal la ay périk, léttal la ko léttu nguuka, solal la 10 ndoket ak 10 marinière, Takkal la ay nguuka, libu yi ñëw taxaw di la wayal ay yow lébu lébu yaa ko moom, ngay tas say sër di wiccaxu. Ndax xam naa ni boo deewee te géey paraat amul biir Sénégal, doo tàlli. Yow Mame Matar, mayal nit ñi jàmm nag nga noppaliku.
Ok, léegi sëñ Pape.
Waaw.
Dama gis ci mbiru ngóor jigéen bi am Sénégal, tudd nañ ci Pape Cheikh Diallo, daa di ne mooma. Ñu tudd Djiby Dramé, daa di ne mooma. Après ma ñëw, ñu andi ay Zal Mbaye ak ay Zo. Ma yaakaar ni nit ku ne ak niveau day mel ni rek xale yi jongoma yi ñi ñuy génnal, xale yi ndaw yi ñu ñuy génnal. Ma gis ne peut-être ñoom Zo Balde mën nañu génn ak ay Zal Mbaye ak ay Dabaax, ñooñu c'est le consort. Mais ma gis ne Pape Cheikh Diallo VIP la, Djiby Dramé VIP la, banquier bi ñu jàpp mën naa jàpp ne kooku VIP la. Dans tout ça, ana yeneen VIP? Yaakaar nga ni am na VIP yu des, ay boromu costume wala ay boromu daraja ci biir Sénégal te nekk ko te jàppuñu leen, selon yow sa xalaat foofu?
Xam nga, dama romb live Rox, sama doom ju jigéen ji rooroo, yaayu Luka Gibson, namm naa ko keroog nag ndeysaan. Bi ñu toogee gisuñu la, Abi Aaron daf maa woo ndeysaan, pare Rox woo ma ak am zo ndeysaan, ñuy jooy ñoom ñëpp ndeysaan. Rox ñuy jooy, mu ne ma mbaaye kali, ñun ñëpp ñu jaaxle ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Rox dafa am wax bu muy wax bu am solo, mu ne li tax ñuy jàpp ñu ndaw ñi di bàyyi ñu mag ñi. Kaliphone, gis nga jàpp bii ñuy jàpp ay nit naan jàpp nañ Zal Mbaye, sénégalais yi di zibile, jàpp nañ Zo Balde, sénégalais yi di zibile, jàpp nañ nangam. Gis nga bés buñ ko tegoon ci yoon, dinañ jàpp koo xam ne sénégalais dañ naan du dëgg. Nañ tas ci toog bi, dëkk ba day tàkk. Dama ne la suñu continuer woon jàpp bi rek, teg ko ci yoon rek, amul kumba am ndey, amul kumba amul ndey, di jàpp góor jigéen yi ak ñi nga xam ne ñoo tax nit ñi nekk góor jigéen, wallaaxil azim, dëkk ba day tàkk. Parce que dinañ la jàppal koo xam ne nii tey da nga naan du dëgg, dinañ la jàppal sa politicien boo xam ne da nga naan du dëgg, dinañ la jàppal sa wasila boo xam ne da nga naan du dëgg, dinañ la jàppal sa kilifa boo xam ne da nga naan du dëgg. Wallaaxil azim, kali man xam naa lii.
Mbaadu yabo yi la ñu bàyyi jàpp, bàyyi jarañ yeeg coofi.
Pauvre yi la ñuy jàpp, pauvre yi ndeysaan, yal na leen Yàlla may teraanga. Doomu ñi ñàkk, ñi ñàkk moo tax lu waay wut war a wutee alal, demal nga wuti ji ko ci lu lew nag. Ku mën a fexe ba wu am daraja, ku mën a fexe ba am teraanga, demal nga. Dañ ñoo jàppandoo ñetti nit, ñetti nit. Kenn ki papaam dafa yor société yu mag biir Sénégal. Ñi may dégg ñu ngi nii di ma dégg, ñi ko fekke woon ñu ngi nii di ma dégg, xam nañ li may wax, waaye du ma tudd ay tur. Keneen ki maamam, banque bi gën a mag Sénégal, building boobu maamam moo ko moom, moo ko luye gouvernement bi. Keneen ki santu maamam moo ko protégé. Ñu ne ñun la ñuy jàpp ndax ay góor jigéen lañu. Ñu ñëw fekk ñu ñëpp ci kër, jël ñu yóbbu ñu ba dig. Wallaaxil azim, Kaliphone, lii may wax su dee du dëgg, weeru koor lañ nekk, lal bii ma tëdd jugaguma fi. Billaahi wallaahi taalaahi, Yàlla rek laa gëm, duma ko fenal. Yàlla laa gëm, duma ko fenal. Billaahi wallaahi wa taalaahi, maa ngi koy waat ci màggaayu suñu borom bu tedd bi, jalla jalaaluhu wa azal kamaaluhu, rabbi zul jalaali wali karaam. Kaliphone, ñun ñii ñu jàpp ñëpp dañoo toog ñu rappel ñii ma fi tudd, woo leen: diw mu ne ah, diw mu ne ah, diw mu ne ah, ñu woo leen. Kaliphone, jour boobu laa gëj a gis ñooñu, te dañ ñoo indi rek. Ñooñu woo seen mbokk yi, seen mbokk yi am ñu ñu woo, ñu génne leen fa. Ñun doomi pauvre yi nga xam ne amuñu doole, amuñu tur, seeni sant maam baaxuñu, ñun la ñu jël siwal ñu ci télé bi. Moo tax ma ne la góor jigéen du jeex Sénégal.
Y a des non-dits.
Yow bàyyi ma waay, yow Kaliphone. Ne
Non, mais est-ce que tamit, est-ce que du Zal Mbaye dafa jékki-jékki ñu ne ko: "Hey, yow góor jigéen nga", mu ne bu mag.
Kooku doon sekkal Zo Balde da baax mu waxu. Est-ce que du Pape Cheikh Diallo ba ñu ñëwee ñu ne ko sëñ bi da nga nekkoon ci mbirub ñaari tur yi, mu ne j'assume. Kooku doon sekkal mu ne leen seen yoon nekku si. Est-ce que tamit du loolu moo tax ñeneen ñi cëppeelu wunu? Est-ce que tamit du Pape Cheikh Diallo moo am maturité? Parce que bu waxul mënuñu jël lu nekk biir xelam ne Kaliphone la tudd. Est-ce que du Pape Cheikh Diallo moo am maturité mu jàkkaarloog enquêteurs yi mu ne la yow mbirub ñaari tur ngeen mu ne loolu sama vie la, j'assume, lu ma nëbbul Yàlla du yéen laa koy nëbb, sama droit la. Exactement, am na si droit, magum jëmb la. Yow kan nga ko doon sekkal? Mu ne leen bu dee man dong la, man mii Diallo Jéeri du ngeen ko xam, mën ngeen xaawi sama sutura, mais man du ma xaawi sutura ñi ma ko doon sekkal parce que ay père de famille parti. Est-ce que demeewut noonu benn côté tamit moo tax coof yi ak ponkal yi ñuy wax ñi, est-ce que du loolu moo tax daanuwul?
Kaliphone, man ñii li ñu dund dama cee jaar, maa leen njëkk a dund lii. Moo tax bi mu amee, wax fa dëgg Yàlla, ànduma ci li leen, ànduma ci li ñu def, parce que lii ñu wax ne moom la ñu def yëpp ànduma ci. Waaye fu ma jullee maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla teggil leen nattu bii, parce que man soxoruma te nit laa, xaw ma lu may dal ëllëg, xaw ma man suba ndax lii dina ma dal li leen dal, parce que dañuy dund rek. Ñii nekk ci live bi di seetaan, ñii kenn xamul lu lay dal ëllëg. Moo tax nit bu ko dara dalee, bu ko ko reetaanal, bu ko ko yéene. Kali, nañ waxante dëgg. Misaal, yow xam nga li ma wax, yaa ngi dégg. Yow keroog maa ngi lay seetaan benn dagg-dagg, keroog ba nga toogee di lettali affaire Pape Cheikh Diallo, ku la newoon suba yow di nga am problème doo ko gëm. Dëgg wala du dëgg? Te yaa ngi toog di nettali ne Pape Cheikh Diallo jàpp nañ ko nangama nangam, ku la neewoon ne suba yow Kaliphone dañ lay jàpp doo ko gëm, parce que ñun xamuñu liy xew ëllëg. Lii laa bëgg Sénégalais yi xam ko, ñun xamuñu lan mooy xew ëllëg, Yàlla moo yor ndogal gi. Yow Kali, tey boo xamoon ni suba tey da ngay am problème, di nga dajeek ay xale ñu ñaan la xaalis, may googu nga leen di may xaalis jural la problème bii. Kon ba ñoom Pape Cheikh Diallo amee problème doo ci wax, parce que da nga naan xaaral ma julli ñaankat lii bañ maa dal. Mais Yàlla moo ñu nëbb lii xew. Man Pape Mbaye xaw ma ndax suba man dinañ ma jàpp ma am problème bu rëy bu raw problème mu ñoom Pape Cheikh bi, Yàlla bu mu am. Donc tey lii bu amee, li may expliquer di ko wax mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey moo am Sénégal. Ñii di ci wax, journaliste yi yëpp naan ay diw nee na nangam, kenn waxul. Barke alxuraanu karim, ku ñe bu ñee Pape Cheikh Diallo ngi wax dañuy fen, Jibi Dramé ngi wax dañuy fen, Zal Mbay mooy wax dañuy fen, Zo Balde mooy wax dañuy fen, kenn waxul. Man mii ba ñu jàppee dañoo toogoon ni maa ngi tudd ministre yi, dañoo toogoon ni maa ngi tudd député yi, dañoo toogoon ni maa ngi tudd gouvernement bi. Te Yàlla mi ma tiim xam ne ni tudduma nit. Man damay ñëw sax ñu ne ma ndax diw góor jigéen la, ma ne leen du góor jigéen. Ay kilifa lañ may tuddal ne ma Pape Mbaye, Assane Ndoye moo nekkoon commissaire de DIC, damay tudd turam. Ousmane Ngom moo nekkoon ministre de l'intérieur, ma nekk DIC ñu tiim ma, parce que lépp sama kaw lañ ko sotti woon te organisé wu ma, yëgu ma, waaye maa amoon tur. Damay ñëw ñu taxaw ñu ne Pape Mbaye ndax da nga xam diw ndax góor jigéen la, ma ne leen du góor jigéen, xamaluma ko ko. Mais ñii li leen gën a dugal téléphone yi la. Ñun sañu jamono amul woon téléphone. Ñii tey buñ leen jàppee ba am preuve ci ñoom rek, seen téléphone yi lañu xool fekk ci loo xam ne waruñu ko ci fekk. Moo tax nit war nga fexe ba lépp looy def te buggoo nit gis ko, lépp looy def di ko nëbb. Dafa am sama benn yaay bu ma wax wax bu am solo, muy Ajaratu Binta Cissé, Chéri Omar Cissé, borom Siyaatoon, yaayu Mariama madi magi magi kadi laay loo, sama waa ji, mbokkum ndeyum Aysatu Cissé, mbokkum ndeyum Ramatulaay Saaxo, mbokkum ndeyum Tabaar Fakàlla Baseeg na fi. Mooy kër gi ma dugal, kër gu rafet googu ma dugal naan xool leen kër Gambien yi, falaa réeree démb avant may dem aéroport. Daf ma ne Pape, ma ne ko ah, mu ne ma nit lépp looy def te bëggoo ku la ko gisal di ko nëbb rek, xamal ni loolu baaxul. Sama mag gi suuna Ngom, Ngom Balla Njéemi, muy géwél bu am personnalité, di wax ak man naan ma mbaaya, nit war ngaa fexe ba booy def lu bon waroo ko di denca. Nit soo nekkee ci lu bon loo xam ne bëggoo kenn fekk la ci, bëggoo kenn gis ko, Waroo ko jël di ko dugal ci sa biir téléphone, wala ngay communiquer communication boo xam ne mën na laa indil musiba, doo lu baax, waroo ko jël di ko denc ci sa biir téléphone. Ñoom tey bu ñu leen amalee problème wala dara dal leen rek, seen téléphone yi ñoo ko indi. Mais Pape Cheikh Diallo du toog ñu naan ko góor jigéen nga, mu naan waaw góor jigéen laa, diw ak diw ak diw ak diw, du dëgg. Zal Mbaye du toog ñu naan ko góor jigéen nga, mu naan waaw góor jigéen laa, diw ak diw ak diw, du dëgg. Kuñ ko waxal dangay fen. Man mii waxaloon nañ ma ko te musuma taxaw ne diw góor jigéen la. Dañ leen di sosal journaliste yi nag.
Waaw, bàyyil ma nuyu sama jigéen bi ma xuloo woon, xaw ma ay nitam ñoo xuloo, maman vulgaire.
xam nañ ni
Maa ngi gis mu ngi may ay kër. Maa lay nuyu maman, dégg nga ana tàndarma yi, bénéfice tàndarma yi, xanaa di nga ma si jox. Ah, sunu ex xarit moom nekkuloon sa xarit, man la nekkoon sama xarit. Maman, ba nga nekkee si jafe-jafe dama la jàppale woon de. Nga dégg maa ngi si jafe-jafe, jàppale woon ma. Adduna du nii de. Ba nga nekkee si tolof tolof, kañotol naa la, saytu naa la, xool naa la. Nga dégg Kaliphone nag si tolof tolof, neewoo kañot pour Kaliphone. Sa cadeau yi nga may yónnee, cadeau ñett fleurs yi moom delloo naa la ko ndànk, waaye àdduna am solo, baal naa la. Waa eggale ñu egg.
Séeri Cheikh Ibra, séeri Cheikh.
Waaw.
Waa Kali kañ, waa Kali kañ lañ lay kañ?
Muy may ay fleur, mayewoo gaynde, mayewoo ñay, mayewoo te xam nga ni maman vulgaire nag bu dee Waxtaan wax dëgg ca la.
Waa Kali.
May ma tuuti ma mbéj maman vulgaire. Maman vulgaire, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, bu la sénégalais xamee tey ba nga nekk gaynde, loxo Kaliphone a ngi ci biir de. Waaye comme nga nekk si jafe-jafe, man ma jàppale la, man nga dégg maa ngi si tolof tolof, même un petit message, même sa live ne Yàlla Kaliphone génn ay askanu ngébel du nii lañ leen xamee woon de. Ay, Yàlla baax na, eggalil sëñ bi, Yàlla baax na.
Mani.
Maam Ndiaye Savon, maa ngi lay nuyu. Yow moom gis naa sa soutien, gis naa sa live, ñaanal nga ma, Yàlla na sa sëy bi yàgg ak foofu, Yàlla na leen jàmm sonal. Vraiment gis naa sa taxawaay. Waaw, kontaan naa. Yéen ñii du ngeen tapoter live bi, 20 000 personnes, ay 400. Yéen koor gee leen jàpp, wala yenn yi soxor la, wala yenn yi añaan la, di seetaan live soxor a ngeen tapoter. Yéen lii ba jàmm. Yéen xam ngeen ne fii la baaxee. Yéen xam ngeen lii la gars yi bañal Kaliphone, parce que fii lay baaxee. Noonu yëpp lii moo tax ñuy siisu diggante sëñ Pape ak Kaliphone. Bu ñëwee, àdduna bi yëpp fii la ñuy toog di bàyyi xel. Fii lay leere, fii lay buujoo, fii lay baaxee. Ay tapoter leen. Waaw, fleur yi ngeen di maye, fleur yi amul sens. Da ngeen di maye gaynde wala jësit. Sëñ Pape mooy écho. Sëñ Pape, xaar ma tëj micro. Mooy sëñ Pape mooy écho tuuti. Dama ni fleur yi ngeen di may baros amul sens, diamant noir, fleur yi amul sens. Yii la maman vulgaire maye, yii amul sens. Da ngeen di xaru, ngeen maye ginaar wala jësit wala bukki wala lëg, waaye ay fleur yoo xamante ni comme ngay witti fleur nar ay soxor ngeen. Temps yi moom kuy sonn man lay jàppale. Barki Rasulaay, xoola Samsung bi may live lii mbaa jàmm. Sama noon yépp a ngi si jumbaxu live bi toog di seetaan naan suñu yéene bu àggoon dootala live bay recevoir ay fleurs. Yéen a bon yéen it. Dédicace à tous mes noon. Barki Rasulaay, Bamba Électro, nuy naa la Bamba Électro. Yow moom ay gisoo am na ko commencé xaru yii sax mu tane gëlëm. Bu ko defee yii TikTok bu ma ko fayee, ma nekk di si jënd tàndarma ba Yàlla ñëw. Xam ngeen sama nit yi baax yi, bu ma jékkee-jékke woon fii, bu ma yoree sama Wave bi ne leen cagnotte ñu gaaw si, mais yor ma sax numéro Wave. Ay lii mbaa jàmm, torox tàngee gaaw kay. Sëñ Pape, ubbi sa micro, ruube naa man li ma bëggoon ruube. Yàlla baax na.
Waa léegi kañ La ñuy def, kañ la ñuy def cagnotte bi?
Ñëwal.
Ah, foog ñu cagnotte la di.
Fu mu toll nii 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 nii.
Ah.
Yor na numéro bu am Wave, mais bu ma leeroon ne am na ko mu wóolu fii mu dugg joxe numéro Wave, gars yi participé 100 francs, 200, 300, parce que nii ab Samsung A16 laay live. Xam nga ni sëñ Pape lii mbaa jàmm.
Dëgg Yàlla, ah, war nañu cagnotte daal.
A16.
War nañoo cagnotte de.
Sëñ Pape, Sénégal buñ ko doon jaay 20 euros, lenn da laa koy wax, jar na ko de, jar na ko. 20 euros yor moom, xam nga ne lii, c'est-à-dire tubaab bi ay sàcc lañu. Lii da lay won ne Europe métti na. Tubaab bi fekk sama kër 3800 euros, 3750 euros.
Ndeysaan.
Ñu dem tribunal, procureur nee na on prend 1500 euros. Ma ne ko waaye procureur, yow xanaa da nga yaakaar ni Sénégal nga nekk? Yow procureur Sénégal yi sax duñu saisir xaalisu nit. Ma yaakaar ni procureur bu ne 1500 euros, juge bi daf ko ne nañ ko delloo xaalisam.
Juge bi pare daati ne on prend tout. Ma ne ko Europe métti na. Bu ngeen demee ba si SDF yi ngeen yaakaar ñu leen di ay di ba jàmm, ñu yóbbu ma toroxtaange ba faw à vie. Te lu si gën a métti nag, sama téléphone bi am Wave 121 30 24, téléphone boobu jotaguma si. Lu mu dee dee téléphone boobu ba ma koy gëj amoon na 800 000, sama Wave am na 800 000, mais jotuma si. Maa ngi nii toog fu mu ne nii. Bu doon Fuuta Tampi ñëw na fi sax, damay joxe numéro woo fi Fuuta Tampi, wóolu naa ko. Bu ko defee gars yi di jox Fuuta Tampi, Fuuta Tampi après jéem ma ko ria woo leen ma Fuuta Tampi ba mu sonnee maa ngi fi. Ah, sëñ Pape ñëwal. Cent 749 81 48. Jëlal leen ma numéro boobu. 749.
Sa numéro jabar nag.
Déedéet, déedéet, sama numéro jabar day am ñu koy woo di ko wax nag su dul noonu. Daa vision bi wóolu naa ko. 77 749 81 48, 77 749 81 48. Képp kuy soppe Kaliphone, 100 francs dugalal, 1000 francs dugalal, 200 francs dugalal, 10 000 dugalal, 20 000 dugalal. 77 749 81 48, Omar Sow. Donc leer na, 749 81 48. Yàlla ñëw na, sëñ Pape moo ubbi géew bi, barki Rasulaay. Fu mu ne nii yoruma si dara nag, moom mii, mais wóolu naa ko. Sama gars yi, ku yónnee si numéro bi da mel ni mu ngi ko yónnee sama numéro 77 749 81 48. Vous êtes presque 20 000 sénégalais. Sénégalais bu dugal 100 francs wala 200, bu yàggee mu doon dara. Bu ko defee ma ay mu ngi ñëw, mais joxe naa numéro bi ba pare. Fuuta bu ñëwee mën na joxe numéro bi. Képp koo xam ne soppe Kaliphone Sall nga, rawatina yéen ñi nekk si diaspora bi di ma béggee, xam naa ba léegi ma naan Kaliphone ban numéro lañ la mën a dugalee dara. Numéro bii la en attendant. Wax dëgg fa Yàlla, sama xaalis bu ma yoroon fii 3750 euros, jotuma si dërëm. Waaw, fu mu toll nii téléphone it pour le moment jotuma téléphone, jotuma dara. Waaw, dugal leen numéro bi foofu. Bu ngeen ko dugalee, incha Allah kooku dina ma ko mën a MoneyGram. Waaw, xaaral ma jël daa vision bi, comme ça moom mu xool. Waaw, Fouta Tampi ñëw na, mais numéro daa vision bi gën naa ko soxla, comme ça moom mu wax ma bu dee Wave bee nga dugg ak fu mu toll. Moom dina ma ko mën a defaral kii MoneyGram. Moom mu ngi noonu. Fouta, da ngaa yéex a ñëw.
Kalidou Babou, lu xew? Noo def? Maa ngi lay ziar.
Nom bi, nom du Wave, c'est Omar. Daaf vision, ubbi sa micro. Daaf, ubbi sa micro.
Maa ngi ne bisimilah. Yow Yow na Wave yi ñëw rek, jaru may wax.
Waaw. Defal ndànk, du am na ñuy dugal non?
Waaw, mu ngi ñëw ay 100 daal, mu ngi ñëw ay 150, ay 100.
Waaw, loolu laa bëgg. Si 20 et quelques mille personnes, bu kenn dugalee 1000 francs wala 500 wala 200, dina jur dara comme ça après.
Kali, tur bi lan moo ci ne? Tur bi lan moo ci ne, tur bi?
Omar Sow moo ci nekk.
Umar, Umar.
Umar Sow, Umar Sow.
749 81 48.
749.
Waaw.
Numéro bi, joxe ko, joxe ko.
749.
Waaw. Umar wala Omar, Umar wala Omar.
81. Umar.
Umar Sow.
749 81 48.
81 48, 7 4 9 8 1 4 8, 749 81 48. Képp kuy soppi Kaliphone Sall, Kaliphone yàgg la bégal. Ah, jamono ji di Fuuta moo soxla de, jamono yi man la. Waaw, comme ni ma koy waxee nag, man xam nga samay noon ñu ngi si piggu laay bi di ree. Man lijjantiwuma loolu, sàcciwuma, fenuma. Am naa samay nit yàgg yoo xam ne dañ may béggee, gis ne Kaliphone Sall jamono ji mu ngi noonu. Kii nee na àdduna moo gudd tànk, àdduna moo gudd tànk. Fàttalikul jour bi nga xam ne mbay bi nekk 2STV.
Kali bàyyi ñii, bàyyi Ma ne bàyyi, bàyyi, bàyyi ñii ngir Yàlla.
Waaw, toog na fi Ñotal ko 2 millions 500.
Bàyyi. Waa, bàyyil.
Waaw kay.
Dugal sa Ngaari yàgg na maa taxawu.
Fouta, dugalal.
Dugal leen.
Dugalal un million rek.
Waaw.
Garaawul.
700 700 joxel numéro bi rek, man numéro bi ma pol solo 749 81 48.
Waaw. Numéro bi.
Samay soppe dinañ dugal bu neexee suñu borom.
749 81 48.
Ñi nga xam ne dañ ma bëgg. Ñu ngi toog Amérique, France, Belgique, Angleterre, ñoom dinañ dugal incha Allah.
77.
700.
749 81 48.